Li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Bokk yu baax yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy bàyyi xel, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen baalu àq, waaye di leen baal àq, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala yàlla na nu yàlla boole baal. Li nga xam ne moo ñu fi dajale muy sunu soppe, sunu xarit, muy Papis mi nga xam ne moo doon joxe ay ndogu, te bu ma juumul bii mooy 3 at yoo xam ne noo ngi koy teewe fii ci Yoof, te at mu ne mu gën a rafet. Dañu koy ñaanal yàlla, yàlla kàttanal ko ba mu gën koo man. Mboolem yiwu ci ne nag, yàlla bu ko ci kenn ëppale ci dara ju yonent bi, ndax joxe ñam moom kenn ku ne xam na la ca nekk, waaye rawatina koor, rawatina it muy ñoo xam ne bokkoon naag ñoom nekk fii ci àdduna, yàlla dogal it ñu dëddu, muy wéy di leen ci fàttaliku, di leen ñaanal yàlla. Loola image bu rafet la, te loola dana tax ku xamutoon Papis it dana tax mu bëgg koo xam, ndax anka ëllëg, ndax yu mel nii, ndax nit bu ngeen di ànd ci àdduna, boo ko mënee taxawu, taxawu ko, bu génnee àdduna it nga mën koo ñaanal, ñaanal ko. Yooyu Papis mu ngi koy def ci joxem ndogom gi. Kon ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, rawatina presse en ligne bi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di siyaare ñi fi fekk muy Sa Touba, ni mu ko waxee ci kàddu yi rafet, ñu ngi koy nuyu di ko siyaara. Moom Boucher Ketchup ñu ngi koy nuyu di ko siyaara. Ibulaay grand promoteur ñu ngi koy nuyu di ko siyaara. Ah Fadam moom it fa tabarakallahu ñu ngi koy nuyu di ko siyaara. Jamaïcain ñu ngi koy nuyu di ko siyaara, di siyaar ñëpp rek, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen ñaanal yàlla tawfiq ak sutura. Papis, liñ mën a wax ci moom, nit ku baax la, ndax nit bu baaxee nga ñeme ko, bu bonee nga sori ko. Papis nit ku baax la, mbaaxam rek waral ren ci 3 at lu nu jàpp jàpp nu ba suñu yitte ñëw ànd ak moom bisam bii. Ndax mag ñi dañuy wax ne ñaar ku ko xebal nit bu la baxee yow la. Nit boo ko xebalee soxlaam, xebal ko feebaram, bu la baxee yow la. Te Papis bis bii dafa bokk ci bis yi ko ñor lool, mu koy taxawee chaque année, te bu ko jàppee boole ma ca, yëgal ma fa tabaarakallaahu. Looloo tax ñu ñëw ànd ak moom. Waaye Papis nit ku baax la, taalibe la. Ah, li ñu koy dénk mooy ne li mu jàpp baax na, te ñëpp xas na am benn image boo xam ne nañ na Papis ku man nitam la. Te nit nag bu fekkee ne da nga am ñu ne la da ngaa man sa nit, loola loolu lu rafet la, na fexe loola na wéy ak moom rek te bañ mu rëcc ko. Ndax nit buñ la xasee tagg ci yu baax, fexeel ba buñ la taggaat ci beneen image. Papis nit ku baax la, nit ku mën a fonk, sonn ci ay nitam la. Kon dañ koy ñaanal yàlla bu ko cat dugg, ndax léegoo léeg nit man dara, nit ñi di ko ci wax dara ba mu yëg boppam, bu yëgee boppam rek, bu ko yàlla dimbalewut, mën na ko rëcci. Dañu koy ñaanal man googu moom man nitam, yàlla na ko yàlla dimbale ba mu gën a wéy ak loola ci barke yonent bi.
Xale nekk ci milieu bi, nga nekk xaritam, weesu ko aw fan. Des fois dañuy wax ci moom ay kàddu yu ñaaw ci biir milieu, boo ko déggee lan la?
Waaw, xam nga lu ñaaw neexut a daw ci jamono bi nu toll, ndax nit day départ nekk ci lenn, am kum ci départ andoo, yàlla may ko ci lu mayut kooka. Kooka mën naa suufu sax Papis bind fanweeri commentaire yu ñaaw. Lu ci nit man àdduna, nit lu mu mën a nekkee ci àdduna na bu amee 100 yu bon, benn bu baax bi na ko muñee 100 yi. Waaye boo bëggee lu la naqari nga gestu di ko jàmbatu, kooko doo waayu yàlla. Nit da ngay jël benn baat bi la neex, muñee ko 100 yi la naqari. Kon lu mën a dégg ci lim ne moom, lim nekk na ko ñor, yeneen yi ci des bu mu gestu, na continuer ci kanamam, ndax moom li ci kanam moo ko ñor, li ci gannaawam ñoru ko. Adduna nag feeg yaa ngi def di bàyyi xel naan ñi ci sama ginnaaw li nu nekkee, fa nga jëm doo yegg. Nit da ngay ñeme foncé, lu mën a xewit foncé ci sa kanam, li ci sa kanam nga am solo, li ci sa ginnaaw amoo ci solo. Lu mën a xew, Papis xale la, xale nag day juum. Bu juumee, bu dee fekkee nit ku ko sopp nga, da nga koy woo mu ñëw. Bu ñëwee nga ne ko: "Papis, barki démb lii nga def da nga juum." Bu ko defee ëllëg Papis xam ne dafa juum. Waaye boo ko bëggee wilipande, doo soppe noonu nga. Te fi mu toll, yàlla ma yàlla baxal soppe yi moom noonu, ay noonu privé fi am. Dañu jàkkaarloo, ngeen bokk benn fauteuil toog fa tabaarakallaahu, bu jógee wax loo xam ne gënut. Waaye àdduna lu la mën a naqari rek, muñee ko benn baat bu baax. Jërë ngeen jëf.
Ayca mbokki internet yi, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, di leen jaajëfal. Mbégte la rek comme ni ma koy waxee.
Auzu billaahi mina sheytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Maa ngi leen di fay, di leen nuyu, di nuyu ñi nekk fii ci tànt bi yëpp. Waaw, rawatina ku ci mel ni Serigne Cissé, Serigne Babacar Sy, Sa Touba Ketchup, sama paa bi toog, xam nga, Ibulaay, Serigne Ndiaye, Ahmed Fadam, xam nga, Babacar, gars yëpp, Jamaïcain, gars yëpp a ngi nii toog, xam nga. Su ma limee damay juum. Xaadim bu Balla Gaye, gis nañ ko, mi ngi nii toog, xam nga. Di rafetlu jotaay bi quoi, di wax ne tey suñu bis bi, xam nga, dañuy wax ne lépp lu ñu fi ñaan rek, Yàlla na ko suñu borom nangu, xam nga. Ñi ngi ciy ñaanal, Yàlla na suñu borom nangu ñaan, te ñu fi des tamit suñu borom yàgg leen fi bàyyi, ñuy ñaanal way dawlu yi. Di nuyu tamit suma sëriñ maam Thierno Ibrahima Faty Ndaamu Daaru, di ko nuyu, di nuyu njabootam yëpp. Gis nañ taxawaay boobu ba léegi, moom tamit seetaanuñ ci dara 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 dara. Ñu koy nuyu bu baax a baax, di nuyu tamit njaboot sëñ Modou Kara bi, di nuyu sëñ Ahmad bu baax a baax. Waaw, di leen nuyu. Waaw, xam nga lépp benn la, Parcelles ak Yoff benn la. Man samay nit a ngi Parcelles, samay nit a ngi Yoff. D'ailleurs di nuyuwaale sama ami d'enfance yi ak waa Parcelles yëpp, 1 ba 26, rawatina suñu koñ unité 7. Di nuyu sama gaay yëpp, gis naa taxawaay bi, xam nga, ak fii mafia bi, waa Yoff yi, gis naa taxawaay bi, leen nuyu ñoom ñëpp tamit, xam nga, parce que affaire bu xewee ñëppay bàyyi seen yitte ñëw, xam nga, te loolu yombul. Man loolu dafa rëy ci man, nit ñi bàyyi seen yitte, xam nga, ñëw taxaw fii, xam nga, ñu jàpp ci liggéey bi, xam nga, ñi nekk ci lii, loolu dafa rëy ci man trop quoi. Di leen nuyu bu baax, di ci nekk, di ci wax ku ci nekk li nga bëgg sa xol, yaa ko xam, Yàlla na ko suñu borom defal.
Sa diggante ak borom daaru tey
Génne woon tëjum réew.
Sargalaat encore, boo ma doon wax sa relation ak borom daaru.
Sama relation ak borom daaru, relation papa la ak doom rek, du relation sax sëriñ ak taalibe, papa la ak doom. Waaw, parce que loolu moom dafa jëfee jëfu papa ak man. Waaw, man ma taxaw taxawaay doom rek, loolu kese la.
Dañu gis Papis nu mu mel borom daaru moo ko jiitu.
Waaw, dafa baax rek, mais amul jot bi de, pourtant amul jot sax de, Yàlla xam na ne amul jot. Waaw, te man mii yu ci bari dama koy wàcceel, Yàlla xam na loolu. Day wax ma ne ko Mbàkke, ci télé laay waxee, ma ne ko Mbàkke, ma bàyyi la nga toog. Mais man daal xaw ma daal kooku daal moom, Yàlla nañu Yàlla may fan bu gudd bu ànd ak wér-gu-yaram rek, ba suñu yéene ci moom ñu mottali ko, incha Allah.
Borom daaru
Defalu ma ko dara, defalu ma ko dara, moom kay moo may defal boobu ba léegi. Waaw, man defalaguma ko dara.
Mën nañ xam seen diggante yi ñaar depuis kañ?
Sama diggante ak moom yàgg na yàggul, yàgg na yàggul. Sama diggante ak moom yàgg na yàggul. Bi maa ngi rappelé wu, est-ce que du ay ma jàpp ma ko exact, mais man bi ma borom daaru, en fait bi ma koy topp boobu lu ndaw la, jébbaluwu ma ci woon moom, ci wax dëgg Yàlla jébbaluwu ma ci woon, mais bi ma koy topp loolu ndaw laa, boobu mi ngi nekk fii kër waay juróom fii inde 16. Saa yi ñuy nettoyé armée yi nag laa doon am chance su gis ko, lu ci ëpp ci laa doon am chance su gis ko, parce que da daan ñëw. Moom bokkoon na ci li gënoon tax sax ma doon dem ci nettoyé armée yi. Dama ko doon def bien vrai, mais bokkoon parce que ma xalaatee dama fay fekk rek damay gën a sawar pour dem. Xam nga, boobu xalaatuma sax ay sëriñ ak yooyu, mais xam naa ne kii daal Mbàkke Mbàkke la te neex na ma. Waaye bizarrement ñi fa nekkoon bëri nañ, mais su ma ko gisee nii mu ñëw, xam nga, ak sol tubay tëré beeg yooyu, des fois mu sol débardeur, des fois mu sol t-shirt bu weex, xam nga, dama ko laay goon quoi, dama ko xam nga ba tey Yàlla gis nga li Yàlla def, mu nekk lu yàgg ci man nag quoi. Far Yàlla ma ñëw, moom mu gën ma bëggal boppam, Yàlla rek a tax may wax, xam nga. Man daal du ma def lu dul ñaanal ko gudd fan ak wér. Waaw, li mu def ci man bari na, moo tax boo ma gisee naw ma.
Ana Matar ñibbisi na.
Waaw.
D'accord.
Xam nga.
Papis, ñu gis tey ñu gis fi ñu ci bari, rawatina ay kilifa. Gis nañu ku ci mel ne Boucher Ketchup, ñu ràññee ko ci booru Balla Gaye, te yow itam ku ne xam sa diggante ak Modou Lo. Lan moo soode tey seen ànd ba tax kilifa yëpp bàyyi seen yitte ñëw?
Waaw, Boucher li ñu boole du làmb. Bu doon làmb la kon tey stade la ñuy daje. Sëriñ bee ñu boole, ginnaaw Yàlla ak yonent bi, Sëriñ Touba moo ñu boole, après borom daaru ñëw. Boucher avant fii dañ daan daje kër sëñ Amsa, maa ngi koy ziar bu baax, borom jaay batu, maa ngi koy ziar bu baax, moom mooy suma wasila, suma mag bu góor petit, xam nga. Moom tamit man kooku suma lépp la, su ma demoon këram nii da nga naan waaw, xam nga, li ñu bokk dafa bari, mu nekk taalibe, nekk ku baax, xam nga. Tey gis nga bi bis bi jotee ñoom ñëpp dañ bàyyi seen yitte ñëw, te mënoon na leen ci bañ a fekk parce que am nañ yeneen soxla yu ñu war a dox. Waaw, sëñ Cissé mii amul benn temps. Saa Touba aussi gis nga Touba la jógee. Ibulaay pareil, Serigne Ndiaye waxi noppi, gars yi yëpp amuñu temps, am na tamit ni bàyyi yitteem yëpp, xam nga.
Xam nga.
Moo gét nee na mi ngi ñëw ci cant yi.
Gis nga moo gét, ñu ngi lay ziar. Xam nga gars yi dañu baax rek. Xam nga moo waral bu ñu xewlee ñoom ñëpp ñu bàyyi seen lépp, xam nga, ñëw jàpp ci. Dama leen di ñaanal ku ci nekk li nga bëgg sa xol, Yàlla na ko suñu borom defal, Yàlla defal ñu jàmm ba ñu koy fayante ci lu baax nii, incha Allah.
Ak yow ba jóg te duñ la laaj ki nga xamante ni moom nga dàkkantalee sa bopp, tafkal ko ci sa tur, muy Modou Xarañ Lo. Ani Modou? Parce que gis nañu ñëpp teew te gisaguñu te mu ñëw teew file. Ani Modou Lo?
Waaw, xam naa dama koy waxaale rek pour xam naa ñam na ñi ko yëgul sax, ñi ko yëg sax bëriwuñ. Moo dafa dem umra ji. Waaw, dafa dem umra ji parce que léegi dëkk bi moom dara mënu fi nëbbee. Waaw, dafa dem umra ji démb ci guddi. Loolu moo tax gisoo leen ko fi, mais xam nga ne Modou bu nekkoon Sénégal moom loolu moom kenn waxatu ko. Yeah.
Seen relation yéen ñaar ak lan ngeen dund ba mu jaral ko moom muy wax di jooy ci yow?
Mooy li ma la wax rek, saa mii man defaluma ko dara, moom mii defaluma ko dara. Bien vrai que nag tey moom tamit mooy li may wax, dañoo bokk luñ mënul séddoo, rawatina kilifa gi nga xamante ne moom moo ko indi fii. Kilifa googu bi muy ki nga xam moom moo indi Sa Touba ci ñun, présenté ñu ko. Kilifa googu noonu bi muy wàcc sama loxo la wàccee. Déggoo ma de, ki indi Sa Touba ci ñun, kilifa googu sama loxo la wàccee. Waaw, bi muy wàcc liggéey, bi muy génn àdduna, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana. Man maa dem ba Touba jëli ko, yóbbu ko hôpital, nekk fa ak moom ba ni mu wàccee. Ñii ñëpp maa leen woo wax leen ko. Kon xam nga ne kii man ak moom li ñu boole du ay waxu caaxaan. Xam nga kookoo ñu boole, te kooku dafa nekkoon, xam nga, kenn ci ñun, du ma ne kenn si man sax, kenn ci ñun, xam nga. Donc kooku noonu bu ñu joxoon, bu ñu génnoon buntu këram mu for mbalit ne sànni leen ñu ko sax, mbalit dañ koy fonk. Waxatuma laa mu jox ñu saa mi nga xamante ne macha Allah bi mu ñëwee ba léegi wàññiwul, dafa yokk. Xam nga loolu moo ñu boole, moo tax man la dañoo bokk lu ñu mënul séddoo quoi.
Ne xam sa diggante ak Modou Lo, bu amee combat xadar bi nga ciy àndal, sacrifice yi nga ciy def ak li nga ciy daj, mu amaat combat boo xam ne moom la jëbal, danañ si wax. Mais tey boo ma doon wax sa diggante ak Modou Lo ak sacrifice yi nga xam ne danga koy def bu amee combat.
Wóor na Yàlla tey moom parewu ma sa pour wax ci Modou Lo. Tey loolee may laaj, laaj leen ma ci sama nit yi fi ne ak sëriñ bi ak bis bi ak cant gi nu muy demee ci kanam. Dama ci dul wax rek, lan laa ciy wax, parce que tey du loolu, am nañ yeneen kii yooyu moom du ma ci wax tey. Waaw, mais Yàlla baax na, di ko ñaanal jàmm moom ak adversaire am yëpp, Siteu. Waaw, di leen ñaanal jàmm ñoom ñëpp, di kontaan ci gars yi fi teew yëpp yëpp, di wax ku ci nekk li nga bëgg sa xol yaa ko xam, Yàlla na ko suñu borom defal. Isal ma la xam nga.
Papis, ma ne ani madame?
Yow bëgg ngay wax de. Waaye ñëpp a ngi fi. Waaw, mi ngi fi.
Mi ngi Parcelles wala mi ngi fan?
Waaw, yow du leen Yàlla, loolu suma private la. Am na loo xam ne suma private la quoi, xam nga. Loolu indi wuñu fi, mais ñëpp a ngi fi, ñu ngi si jàmm.
Ñàkkul dafa am rek benn information yoo xam ne peut-être daf ko moo tax may laaj ko laaj, bàyyi ma eggalil la ko. Dafa am ñu ne Papis dafa divorcé ak soxnaam. Ban lan yan leeral nga ñu indi ci loolu?
Dara dara, aw ma lu ma ciy wax. Yeah, loolu aw ma lu ma ciy wax. Loolu concerné wul kenn, loolu suma private la, loolu concerné wul kenn. Jërëjëf. Non, bii du sama première édition, bi mooy suma quatrième xaw ma cinquième.
Première te du dernière.
Te du te ñaanuñ Yàlla mu doon dernière, Yàlla na yéex, bu ñu fi jógee sax dañu bëgg mu continuer incha Allah.
Incha Allah bu soobee Yàlla.
Yeah. Billaay Faafa, yow journaliste bu mag nga de. Ah waaw, parce que xam nga ñaa moom dafa nekk loo xamante ne ñaa mooy li ma wax comme ñii rek, benn lañu, dañoo bokk benn koñ, mu nekk lu yàgg, nekk loo am du tey. Ba pare man dafa nekk koo xamante ne kenn la ci man. Ñaa jox na ma cër boo xamante ne wallaay ñaa fuy voyager fu muy dem dina yëgat téléphone am woo ma, wala mu message ma, wala mu xamal ma ne mi ngi dem. Te gis nga ñaa li muy génn ni mu bëree, xam nga. Donc loolu cër la ci man boo xamante ne, xam nga. Donc jàpp naa ne lii nii te da anniversaire ba dafa jàll yàggul dara, xam nga, bokk na ci lu ñu ko war a mën a sargalee, te ñaa sargalaguñ ko sax, dinañ ko sargal bu baax a baax. D'ailleurs ci loolu noonu, xam nga, dama koy sant di ko gërëm parce que démb ci guddi ñëw na fi, xam nga, indi fi ay teraanga yu bare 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 bare. Ak tamit Baye Ndiaye, Baye Ndiaye tamit, xam nga, woo na ma ndeysaan, jox ma ay teraanga yu bari te mënoon na leen ci bañ a fekk quoi, parce que kenn sasu leen ko, kenn tegu leen ko, xam nga. Donc maa ngi leen di sant di leen gërëm bu baax a baax.
Li ko dal keroog pale Papis, ban jàngat nga ci def? Gis nañu Niakharañ Lo Duggaan palais dafay egg ba ci président de la République, mais dañu gis bi passé mu taxaw ci porte bi, yor téléphone am comme ni ko gars yi di defee. Alors loolu nga xamante ni dal na ko, ñu partagé vidéo yi tey, lan nga ko ciy wax?
Non, loolu moom yëguma ko sax, loolu moom franchement yëguma ko. Waaw, wallahi loolu yëguma ko, wallahi. Non, ñaa amul lu ma koy encouragé, c'est que xam nga rek des fois moom mooy li may wax chaque jour rek, sénégalais moom dañuy bëgg ku ñuy dimbali chaque jour, bëgguñu ko avancer, dañuy bëgg ngay tolloo ak ñoom, te Yàlla mi ngi koy suturaal. Donc bu mu kee bu mu xool yooyu yëpp, na focus li nekk ci kanam rek, incha Allah. Yaay xam nga.
Ñàkkul ne heure bi daaw am na ñu doon passé ak bés bi ren yi gisoo leen tey, boo toogee xalaat loolu lan la lay?
Waaw, di leen ñaanal rek, parce que comme ñi nga wax ñi nekk ci affiche bi, gis nga kii toog nii, maire bi toog moom mooy yaayu Ngalgu. Am na ku nekk ci affiche bi, Ngalgu moom ci ñuy ñaanal la bokk, kii yaayam la. Te première année bi ñuy def bi ñu doon ñaanal Ngalgu, fekk mu gaañu, papa moom moo ñëw, papa moo ñëw dund ak ñun bis bi, jóge ba dëkk bi mu nekkoon ñëw dund ak ñun bis bi ba cant gi jeex. Année bi topp fekk fi paa bi, Yàlla dogal sunu borom jël ko, xam nga, ñu boole leen ko, mooy daaw daaw lañ leen ko boole ñoom ñëpp, xam nga. Te moom tamit dafa sori ci ñun comme ñeneen ñi ñëpp, xam nga, moo tax duñu ko fàtte, ñu boolewaat ko ci. Gis nga kii toog yaayam la ak ay magam nekkuñu fii, xam nga, ñoom mama ñoom ñëpp, xam nga. Mais gis nañ ne seen lépp mi ngi ñëw. Bamba Taw a ngi nii, xam nga, moom meilleur ameem la woon, xam nga. Donc ak groupe am bi yëpp quoi, ñu ngi gis seen taxawaay, xam nga. Di ñaan Yàlla sunu borom Yàlla xaare leen àjjana, xam nga, te yéexee ñu ñun ñi fi nekk ñëpp, incha Allah. Waaw, mais xanaa di kontaan nag ci gars yi li ma la wax rek, di santaat ñëpp, xam nga. Waa di sant, xam nga, sant bu amul àpp. Waaw, sama xarit yëpp su ma limee damay jiw, maa ngi sant ñëpp ak képp koo xamante ne tey sànq damay jékki-jékki sama téléphone dafa.